Boroom kër daw soxnaam, bis boobu nga xam ne bis bu raglu la, te dana ñëw, lu mu yàgg-yàgg dana ñëw. Bis boobu nee naa juróom-ñaara ngi nii, bis ba nga xam ne Yàlla dana dajji as garab yi, daaneel asamaan, lem suuf si, daaneel montagne yi, dara du am. Benn ker rek mooy am, muy kerug jalla waala. Ker ga nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ker googu Yàlla juróom-ñaar yi dana leen ca keral. Ba muy lim pour ñu ma gagner temps bi, benn rek laa cay tudd: wa rajulaani tahabba fillaahi. Nee na ñaar yi nga xam ne dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Ba ñuy bëggante, kooku xoolul alal ju ko nit ji defal wala lu mu koy njariñ, déedéet, da koo bëgg rek te Yàlla tax. Nee na ker ñooñu bëggante te Yàlla tax, Yàlla dana leen keral ca ker ga. Kon ñun jullit ñi dañoo war a bëggante, danoo war a bennoo, danoo war a di rafetal, surtout maag dëkkandoo yi. Da ngay gis ku jëloog nit kër, rosi sa ñam wu neex, togg ko ba pare, mu di ko xeeñ ba yeewu suba, doo tibb jox ko ci bool. Loolu xam ngeen ni rafetul. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni sa dëkkandoo donte da nga togg mënoo tibb ci lépp, waaye nga coppati sa ñeex ma sax defal ko ci. Yonent bi lii la wax, ñeex ma jox ko. Da ngay gis koo xam ne waxuma sax jëlooy kër, nga dëkk ak nit benn kër, mu togg aw ñamam ba pare, mu lay xeeñ te doo ci mus. Est-ce que boobu wax na, Yonent bi wax na boobu dëkkandoo? Déedéet. Dëkkandoo dafa war a rafet ci nekkin wi, ci doxalin wi, ci toogin wi, ci waxtaan wi, ci àndandoo bi, ci lépp. Ndax dëkkandoo mooy li nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko fonkoon, ay saxaabaam fonkoon ko, sunu mag ñu baax ñi fonkoon ko, kon ñun dañ ko war a fonk. Nga togg ba pare, di rosi, di xeeñal ba pare, tibboo sax jox sa dëkkandoo. Xoolal, dama dégg ci mag ñi bu njëkk ñu ni booba nga xam ne ceeb bariwul woon, ndax mag ñi dañoo ragaloon ñam, togg ba pare sa moroom ñamu ca. Buñ toggaan ba tegaan ba diwlin ji sax, dañ koy teggi rosi ngir bañ mu def ci rurur, ngir bañ rosi bi jóg. Xoolal sunu mag ñooñu, lu rafet loolu ñu daan def, ndax ki nga dëkkal amul njëgu ceeb, yow am nga njëgu ceeb, nga togg ci sutura ba pare te moom du ko yëg. Ndax lan? Mënoo ko cee tibbal. Kon ñun nani rafetal ci nekkin wi, rafetal ci dëkkandoo gi. Bu ko defee rek, yaakaar naa ni jafe-jafe yu bari yu ñu dund fii ci léegi su société bi, bañ a sàmmonteeg ak dëkkandoo. Xoola crise bu métti bii ñu nekkee, feebar bii, ku ne jaaxle, ustaas yi jàngaleetunu, imaam yi dematun sa jàkka ja, liggéeykat yi taxawle nan, projet yëpp taxaw na. Lu ko waral? Ñàkk a sàmm wanteeg ak dëkkandoo. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko de, nee na mujjantalu jamono Yàlla dina nattu ci nattu yu bari. Lu tax mu nattuñu ci nattu yu bari? Lu mel ni deeleeg feebar yi garaaw yeeg ñàkk gu bari geeg feebar yi nga xam ne xamatuñu lu koy faj, teggi leen Yàlla subhaanahu wa taala santoon. Ndax Yàlla dafa leen woon ngeen rafetal ci seeni dëkkandoo bu jege ak bu sori. Mu ne waxad amara Allahu taala bil ihsaani ilal jaari. Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi digle ngir ñu rafetal ci suñu dëkkandoo. Ci aaya bi la koy waxe, mu ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana. Fa aaya bala ma ca gën a soxla rek, wal jaari zil qurba wal jaari zil junubi ñëwoon na. Waaye yeneen Yàlla subhaanahu wa taala mu ne jaamu ma, teg si say wayjur, rafetal jëm say wayjur, waaye rafetal jëm say jëkk dëkkandoo. Kon xoolal affaire bi ni mu amee solo. Jaamu ma man Yàlla subhaanahu wa taala, rafetalal jëm say wayjur, waaye rafetal jëm ci say dëkkandoo. Ñaata dëkkandoo ñooy xëy di xeex, di reyante, jamante paaka, xëppante dawliñ, xaañantey màttu, lu nañu di ko def. Kon ñun dafa mel ni léegi ñun nit ñi dañoo xaw a dem ba wàcc suñu ànd, dem toogi beneen ànd. Ndax nit bu war a ormaal mbokkam jullitam wala ormaal nit ni moom, xëy di yàq deru nit. Am na ñoo xam dinañ xëy suba ba ngoon yàq deru doomu aadama rek la ñuy xëy. Am ñoo xam dinañ dox ba wàcc yàq deru doomu aadama rek la ñuy xëy. Am ñoo xam dinañ xëy ba wàcc seen mbokk dëkkandoo lu mën a yàq ci deram danañ ko def. Su doon def lu baax sax dinañ fexe ba muur lu baax loolu mu doon def. Wala diw dafa bari nangam, dafa bari histoire, dafa déedéet. Ndax damay dégg ci mag ñu baax ñu ni dëkkandoo de yàggul, yàggul, ndax dëkkandoo c'est au trop tard, lu mu yàgg-yàgg dana jeexi. Soit yéen ñi dëkk dina am ku dem am këram dem tuxu fa, wala soit maari de dem si dee dana ñëw ngeen tàqali ko, wala leneen ak leneen dana ñëw. Kon kuy xalaat loolu rek war na nga rafetal jëm sa dëkkandoo. Beneen ba tamit, wa hakaza tara al islaama munzul bidaaya yaarifu lil jaari xuquqan walaw kaana muxtalifa al aqida wa diin. Nee na islam dafa jox dëkkandoo àq, donte dëkkandoo yee sax da ngeen a wuute ci diine, islam jox na sa dëkkandoo boobu àq.
Mu ni li annahu yaduurul ihsaan ilal jaari wa kaful aza yusbi yasixu xayaata. Mu ni ndeka noonu islam de dafay jox ki nga xam ne bokku leen diine ni na nga rafetal jëm ci moom. Ndeka noonu bul lor mukk, yëkkati ay lor di ko jëme ci moom. Wa kaful aza mooy na ngay fekk lor ci moom. Bul wax moo ci moom lu ñaaw, bul ko nettali lu ñaaw, bul ko xas, bul ko jéebaane. Donte da nga xamoon ci moom jukko bu safaanoon, bul ko jéebaane. Wa kaful aza mooy na nga fexe ba bul lor sa dëkkandoo. Nee na lii boo ko defee de seen ak dëkk mën naa ñoŋ waaye mën naa normal. Wa qaala subhanahu laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ni laa yanhaakumullahu, Yàlla de terewu leen, an allazina lam yuqaatilukum fi ddin, ñi nga xam ne maanaam Yàlla terelew xeexu leen ak ñoom ci diine, doonte bokku leen diine, xeexu leen ci diine, wala ñoom sax juguñu ngir xeex ak yéen ndax bokku leen diine ba nu bëgg a xeex ak yéen, juguñu ngir def ko, wala lan ngir ñu bëgg leen a génn seeni kër. Nee na Yàlla nee na an tabarruhum, baax leen ci ñooñu, doonte bokku leen diine bi da ngeen a dëkk dëkk ci jaamu, moom jugul ngir xeex ak yow, jugul ngir génne leen sa génne la sa kër, bàyyi na la sa jàmm, bàyyi na la sa amnu, bàyyi na la sa salaam. Nee na kooku rafetal leen jëmal ci moom. Ndax lan? Inna Allaha yuhibbul muqsitin, mooy baax leen ci moom, rafetal, ndax Yàlla dafa bëgg koo xam ne day rafetal ci lépp lu mën ci doon. Ñu jël ci xadisu ba tey, xadisu Buxaari, ñu jëlee ko ci an Sarix radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila ya rasulallahi man laa yu'min? Qaala allazi laa ya'man jaaruhu bi waa'iqihi. Ba si yàgg yéen tamit bu giñee rek li ko giñ loolu rëy la. Yéen tamit ni wallahi laa yu'min, maa ngi giñ ci màgg ak Yàlla ni kooku gëmul. Wax ko ba mu ñetti yoon, saxaaba yi ni ko yeneen bi sallallahu alayhi wasallam kooku lu tax gëmul? Waa kan moo gëmul? Kan moo gëmul? Yeneen bi ni maa ngi giñ ki nga xam ne du maanaam du sàmmonteeg àq dëkkandoom, kooku gëmul. Dégg nga, ki nga xam ne dafa dëkkante dëkk ak ndaw lu ko neex def, nee na kooku sàmmantewul ak benn àq. Dëkkandoo nit seeni néeg dendee wala ngeen bokk nga ubbi sa rajo ba mu sës, xamoo ba xam kooku dafa fanaanoo feebar, xamoo ba xam dafa yore mitit, xamoo ba xam dafa tëral doom, lu la neex ngay def, ndax kooku mu ngi sàmmante àq dëkkandoom? Déedéet. Kër donte da ngeen cee bokk yéen ñëpp di def ku ne sa àq, du lu la neex ngay defee. Xamoo ki nga dëkkal yore na malaat, wala mu ngi wax loo xam ne secret la ci téléphone, wala lu mu mën di doon nga def lu la neex. Déedéet. Bokk na ci àqi rafetal dëkkandoo, ki nga bokkal ci kër, bala ngaa génn ci koñ bi, ki nga bokkal kër nga jox ko mbooleem àq boo xam ne nii war na sa digganteeg moom. Soo xëyee nga nuyu ko, soo xëyee nemmeeku ko baa na nga fanaane, soo amee looy joxe nga jox ko, ndaka noonu di rafetal chaque jour jëm ci sa digganteeg moom. Aka bari ñoo xam ne dañuy dëkk, waaye moo xam ne bokk boroom kër la, dëkk dëkk bu ñagas, xanaa ñooñu xalaatuñu ëllëg seeni doom dana màgg, wala ñoo xam ne dañuy xëy rek noonoo, moo xam lépp lu mu manti doon, nañuy rafetal ci suñuy dëkkandoo. Ndax yeneen bi nee na ki nga xam ne du rafetal àq dëkkandoom, kooku gëmul. Dafa am ñetti façon dëkkandoo yu am nag yoo xam ne islam daf ka teqantal. Am na dëkkandoo boo xam ne benn àq rek nga amee ak moom, am na dëkkandoo boo xam ne ñaari àq nga ko ameel, am na dëkkandoo boo xam ne ñetti àq nga ko ameel. Kon ñu dem ci ban dëkkandoo nga ameel benn àq, ak ban dëkkandoo nga ameel ñaari àq, ak ban dëkkandoo nga ameel ñetti àq. Ndax nee naa la am na koo xam ne yéen a bokk kër, nga bokk ak moom askan, kooku dëkk dangay sàmm askan bi ngeen bokk muy famille bi. Beneen bi ngeen bokk diine, kon askan wi ngeen bokk danga koy sàmm benn, diine ji ngeen bokk danga koy sàmm ñaar, waaye dëkkandoo gi ngeen dëkki danga koy sàmm, kon kooku ñett la. Beneen bi kenn ki ci des diine rek ngeen bokk ak askan, waaye dëkku leen. Kon àqi diine ji danga koy sàmm, waaye àqi askan wi danga koy sàmm. Am koo xam ne nag bokku leen diine, bokku leen askan, da ngeen a dëkk rek, kooku nag dëkk àqi dëkkandoo bi ngeen dëkk tamit danga koy sàmm. Aka ñoo am na ñoo xam i dafa dama luye muy luye, day damay fay muy fay, déedéet. Donte danga dafa luye ci kër gi nga luyeet, am na àq boo xam ne danga ko war a sàmm, muy lan? Àqi dëkkandoo bi. Du bu la neexee vide sa rajo ba mu neex la, Du bu la neexee def say bruit, du bu la neexee def sa programme ci kër gi, lu la neex nga def ko, déedéet, ndax dëkkandoo dafa am àq. Ndax wax naa la ci xadis ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yu Jibril indiwaan tem rek dana ni ko ah waaye Yàlla nee na nga sàmm sa diggante sa dëkkandoo de. Yonent bi di ko xiirtal ay saxaabaam, waaye di ko xiirtal tamit képp koo xam ne bokk nga ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Alquran dafa wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Ñun xeetu Sayyiduna Muhammad ñooy gën gi xeet, danoo war di digle lu baax di tere lu bon. Waaye digle lu baax googu la koy jiitu moo ñu njëkk rafetal suñuy dëkkandoo. Dëkk gi nga dëkk ak nit, sàmm ko ba bu am benn ñagas-ñagas, donte da ngeen a dendee kër, sàmm ko ba mu am benn ñagas-ñagas. War na ci àqam nag ci dëkkandoo bu nekk am yii may waaj a wax, war na sa diggante sa moroom. Soo xëyee danga koo war a nuyu, waaye su la nuyee danga koo war a delloo nuyo ba. Baneen ba tamit su wootee dangaa war a dem wuy ji, xam ba xam sa dëkkandoo bi lan lay woote, donte maanaam bokku leen kër sax, su dara ji ko wallooy dangaa war a dem xooli sa dëkkandoo bi lan lay woote. Beneen ba àq ba tamit, su tisyoolee nga ndokkeel ko sa tis, maanaam sa dëkkandoo ni tisyool, alhamdulilah, war nga ko wax yarhamukallah wala yarhamukillah. Soo ko mënul ni ko nga wax ko Yàlla na la Yàlla yërëm, comme olof bi. Ak beneen ba, su deelee nga toppi sa néew ba. Maanaam sa dëkkandoo tey jii su amoon ko faatu ñuy robi, foog am ñu dem toppali ko néew ba ngir jàppale ko ci. Kon yii àq dëkkandoo bu nekk daf ko waral mbokkam jullitam. Yéen mbokku jullit yi, ñaata dëkkandoo, ma insiste ci ba tey, ñooy rombante 100%, kenn du nuy sa morom. Am na ñoo xam da ngay gis ay famille yoo xam ne ñoo bokk benn ndey, am ñu bokk benn baay, am ñoo xam ne ñoo bokk sax ndey ak baay, kenn du romb sa moroom nuyu ko. Ndax lii la ñu yonente bi jàngal? Ndax lii la sunu mag ñu baax ñi ñu yaakaar jàngal? Déedéet.